Leen wax, Ousmane Sonko bu demee procès boobu, il sortira inéligible, du dem élection. Léegi la lu oui et le non de Macky Sall dépend de ça. Macky Sall waxul dara, mi ngi def tekk. Moom lu mu sant gars yi mooy fexe leen du dem, te bu demul Macky Sall du dem. Macky Sall bu Ousmane bu fexee ba Ousmane Sonko ñu condamné ko, Ousmane Sonko demut. Loolu nag ñoom ñoo jàng droit, ñoom ñoo xam seen lox mbóot ak nu ñuy dilee ba mun a def Ousmane Sonko, parce que xaw ma ko nu ñuy dilee ba Ousmane Sonko inéligible. Loolu ñoom la, ndax nañ ko defee ba mu yegg si fii, noonu lañ ko defaatee ba mu rëcc rek, ba rëccal ko ba du dem. Dama ne ñoom pexe ya ñu laloon ba toll fii ba yóbbu Ousmane Sonko procès, noonu la ñuy defaat ba génn fa mu inéligible. Ña def loolu ba yegg si fii mun nañ li ci des, li ci des bëreetul. Buñ taxawee jugement no Ousmane Sonko indi junni avocat, ñoom seeni juge lañ fa teg, te seen juge li ñu leen sant mooy rendez-lui inéligible. Loolu bu amee ba ñu rendre Ousmane Sonko inéligible, ñaanu ma ko Yàlla, Macky Sall day toog njaax ne Amadou, Amadou demal ca géew ga, Abdoulaye Daouda Diallo demal ca géew ga, képp ku ñemee dugal ca géew ga. Il est intelligent nag, Macky doful de, du dem de, gaa yi lay yóbbu. Ñan lañ fay fekk? Dañ leen di broyer. Kon ngay gis benn machine bu garaaw, di nga gis Amadou di tuur ay milliards ci mbedd yi, di nga gis Amadou di jënd askan di tuur ay milliards ci mbedd bi, di nga gis Ablaye, parce que ñoom dañuy diviser pour mieux régner. Amadou dina am, Ablaye Daouda Diallo duñ demandoo benn de, dañ leen di tasaare, ku ci nekk dem for. Amadou dem for lu mu indi, Ablaye Daouda Diallo dem for lu mu indi, ñu anéantir opposition bi. Duñu am lu bëri parce que dañ leen di daggate. Microbe bi pour mu mun a rey doomu aadama bi day daggatoo ci biir yaramam, di daggatoo. Donc ñoom buñ ko réussir, Macky du dem, day toog njaax, parce que ay élément am la. Dem leen ngeen indil ma pouvoir bi, te ñoom ñooy organiser élection yi, ñoom ñoo fay nekk di organiser élection yi. Seen ministre de l'Intérieur mooy organiser élection yi, ñoom ñooy organiser élection yi ba pare yónni seen i élément. Dañuy dem indi pouvoir bi toog. Macky Sall dem résidence tëdd di njaax. Waaw, saa yu ko namee rek, waaye nam naa pare waa allo, waaw, ana kii kookan la, Amadou, Amadou, maa ngi jaar gaale, maa ngi jaar pale. Waaw, dugg oto, ñu escorté ko ne non, c'est un ancien président, c'est un président, mi ngi ba léegi ci affaire. Xool mu ñëw naan caan kii Amadou conseillé ko Amadou, waaw, Amadou dafa lii, dafa lii, dafa lii. Ay doomam di gagné ay marché, ñëpp di continuer comme si Macky Sall moo fa nekk, fekk ne ko fa. Lii takk leen ko téere: seul le pouvoir absolu, maanaam bu Allah subhanahu wa taala, wala le pouvoir populaire du peuple kese moo mun a empêcher loolu. Mais lii mooy seen plan. Te wax naa leen ne leen ñaanuma Yàlla di am dëgg, parce que dëgg bi may am nii, bu may wax nii neexut. Kon bu ma sañoon yéen ngeen fenloo ma, wala bu ma sañoon li may wax bañ a am, parce que ci lay ci moom même bu dee man dama ci am gàcce sax, yéen da ngeen ci am ndam, te seen ndam moo gën sama gàcce. Seen ndam laa ñaan seen. Bu fekkee ni man sama gàcce mooy seen ndam, Yàlla naa am gàcce, ngeen di am ndam, parce que dama bugg Sénégal, peuple sénégalais bi di am ndam, man may am gàcce. Mais bugguma di wax di am ndam pour sénégalais yi ñi ñëwaat naan moo laa waxoon nga ñu ko. Loolu du sama mbégte, du ma ci am fierté.
Xalaat Info, la chaîne 100% information, 100% actualité, 100% buzz. Kon mbokk mi, maa ngi lay ñaan nga abonné ci Xalaat Info te nga bës cloche de notification bi ngir dara bañ la mën di rëcc.